يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaleykum salaam. Maa ngi nuyu mbokki jullit ñëpp, rawatina tijaani taale Baay. Seydi Habib, maa ngi lay nuyu di la ndokkeel, di kontaan lool ci waxtaan yi ñuy def. Dañ ci utu mboolem taale Baay, te njëriñ bu bari dana ci jógee. Te Yonent bi dafa wax ne utee borom xam-xam yërmande la. Kon faaw nit ñi dana am jàngat yuñ ci amee, te loolu gindeeku rek lay jur. Jamono ji ñu toll nag, booy waxtaan ak nit, boo weddee lim neex sax dalay mere, wala ay njabootam di la saaga. Man loolu d'accord ma ci, ñu lay saaga wala ñu lay dóor wala ñu lay tëkku. Loolu dafay tegte ne li ngay ootee des na ko maîtriser te des na ko mën a layal wala du dëgg. Moo tax débat yu mel nii dama ciy kontaan lool. Maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci loolu. Beneen bi ci tegu, yaakaar naa wax nga benn wax boo xam ne man nga koo seetaat, ndax man ak yow ci li ma seetlu ci jotaayu mbooloo, ñaari jotaay laa ma sa toog nga toog ci li ma seetlu man. Benn bi gàmmu bàyyi kala parcelle, dégg nga, yaa ngi fa woon, Wilaan Bàyyi Wilaan Saani ma nga fa woon. Beneen bi gàmmu Medina la, ngoonu gàmmu ca Saam, yaa ngi def sa jotaay, Baye Wilane Saani mu ngi fa, Cheikh Baye Fall moo fa indi, sa xarit la. Keroog sax jamono yooyu yaa ngi otal sëñ Jim Njaay, yal nañu Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm te taas ñu ci barkeem, yal na suuf si sedd ci kawam, barkeel njabootam. Yaa ngi koy wootee xalifa Yàlla. Yaa ngi wax sax ci jotaay bi ne dañuy wax ne xalifa Yàlla faaw mu gàddaay, dañ koy génnee. Kon sëñ Jim mooy xalifa Yàlla, ndax waa Medina génnee nañ ko. May wax sama xel ne waa Medina lan moo tax ñu génnee sëñ Jim? Ay taalibeem ñoo xàmmewut doomu Cheikh Ibrahim bala ca xew-xew sa loolu ko génne, waaye du ootee ko génne. Te it du fam dëkk lañ ko génnee, dafa ñëwoon tukki fa, dafa yëngatu ci wàllu yëngatoom, wala mu ñëw ci ëtt sëriñam. Kon loolu bokkut ak hijra bi nga xam moom lañ xam. Boobu nag yaa ngi ko doon hôtel xalifa Yàlla, waaye nag comme mbir ma daa mujj dox, moo tax nga ne xanaa comme doxu rek, xaaral ma weddi yëpp ne affaire yi daal bu newut suñu du mën a nekk ci keneen. Beneen jotaay bi dang ñoo romb ñu taxaw, man ak ku ñuy wax Sekka, surtout Cheikh Ahmad Dame ak yeneen mbokki taalibe di waxtaan ci wàllu xalifa Yàlla. Ba nga ñëwee ñu boole la ci débat bi, laaj nga ma sax benn laaj, 300 jikko yi wax ci Jawaahirul Maani, nga xam ne dañ ne Ibn Arabi Atimi zahir bi la xam, mais xamul baatin bi. Mais la da ngay génn débat bi, waxtaan bi, kan mooy xalifa Yàlla, xalifa Yàlla am na am amul. Jotaay yooyu lañ jot a am maag yow. Xam naa boo nga xalaataat ci bu baax. Bu moyee loolu nag, mas nga ma fekk kër Cheikh Baye Fall. Waaw, waaye yow Cheikh Baye moo doon sa xarit. Kon nga bàyyi xel loolu bu baax. Loolu moom du dañ daan gàgg ci ay masala nga ñu ciy gàgganti. Waaw, jéem nga ma booleeg taalibe Baye, te loolu na nga ko bàyyi xel ci waxtaan bi tamit. Wax nga ne maa wax ne Baye dafa foqati mbaal ak Yonent bi, wax ma loolu. Xam naa da nga dégluwaat kaset bu baax. Ndax Baye dafa foqati laa la wax, ndax Baye question la, da nga déglu kaset bu baax. Lu tax ma questionné la question bi mooy mbaal gi Yonentu moo ko yoroon di ko mbaalee. Lan moo tax mu dem ci Baye? Parce que Baye Yonentu moo ko jox mbaal gi, ndax Yonentu dafa am ay représentant, Baye ci la bokk. Maa ngi lay yebal ci Jawaahiru Rasaa'il ci mool bu xonq bi, page 62, wala rek boo mën a am rek ci lettre 23eel lettre ci wasaaya ci ndénkaan yi di ci yebal taalibe Baay yëpp. Wax ji ma lay wax ne la mbaal gi yeneen too ko jox Baay te joxoon ak keneen te dana ko jox keneen. Boo demee foofu yow en tant que Cheikh Habib, bu la neexee sax nga leer ko ñëpp dégg. Baay dafa wane ne foofu kan lañ war a ànd ak, kan lañ war a ànd ak, yow taalibe bi koo war a ànd ak. Wa aleykum bi musaaxabati man yanhadu axwaalakum, war na ci yéen taalibe yi ngeen ànd ak koo xam ne dafay buural seen xaal. Wa yadullukum alallaahi maqaalahu, su waxee waxam daf leen di tegtal Yàlla. Ndax Baay nañuy ànd ak koo xam ne Yàlla kese la ñuy tegtal? Baay ne déedéet. Walil mutaabaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, waxam daf leen di tegtal Yàlla ak tegtal leen pour ngeen topp nabiyu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu Yàlla Muhammad mi nga xamee ne mooy yonentu bi mujj te yonentu du ñëw gannaawam te mooy nabiyu dëgg-dëgg. Ngeen topp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa mazahiruhu, ak ay feeñuwaay yonentu bi. Fii laa bëgg nga ñëw Habib. Ngeen topp yonentu bi ak ay feeñuwaayam, xawlan ci wax, wa fi'lan ak ci jëf. Léegi ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay feeñuwaay. Feeñuwaayam bu njëkk mooy Cheikh Tidiane, feeñuwaayam bu ñaareel mooy Baay. Léegi nag des na beneen feeñuwaay, parce que Baay waxut wa mazharayni, kii waxul ñaari mësëru yenent. Su waxul ñaari mësëru yenentu rek, kon su boobaa yow li ngay campagne da nga ci mën a am ndam, waaye sa wax bu dëppoo te waxu Baay dañ koo fay teg, ñu jël waxu Baay ci ko am fulla. Kon su ko defee yenent bi feeñuwaayam bu njëkk mooy Cheikhu Tidiane. Baay wax na ko tazaara fiil jëddu wal jëddu masarun li rabbi ilaahil arshi ni'mal walaaw. Cheikhu Tidiane mësëru yenent bi la. Cheikhu Tidiane mësëru yenent bi la. Cheikhu Tidiane nag mooy premier mësëru yenent bi. Cheikhu Tidiane moo tax Ibou Diouf bi mu woy Baay daf ne fardu saani, Baay yow yaay fardu ñaareel bi. Kon Ibou Diouf fan la kan lan lay jàngale foofu? Mooy masaayiru Muhammad. Muhammad ci boppam ay masaayiram, masar bi ci njëkk mooy Cheikhu Tidiane, mooy fardul awal bi. Fardu saani bi mooy Cheikh Ibrahim. Fardu saani saanil qadri, fardu saani saanil fardi, ay mayam dafa yaa woy baa nga ca malakuut kullu shay. Kon Baay mooy fardu ñaareel di mësëru ñaareel ci Cheikhu Tidiane yi. Léegi nag mu des beneen mësër ci kanam mu soog a mat mazahir, ndax yow jàng nga arab. Mazahir jamu mazhar la, wal jamu ma dalla ala salaasatin fa akthara. Jamu moom ñett rek wala lu ko ëpp, waaye du weesu, du manki ñett. Léegi nag yonent bi mazahir mi Cheikh Tidiane mooy ki ci njëkk. Ibrahima Diouf nee na ñaareel bi mooy Baay, mu des ñetteel fardu saalis boobu nag moom nga gisul. Moo tax Baay mu ne sax ki nga xamee ne dalay wax Yàlla ak yonent bi ak ñett feeñu waayam yi, kooku nga war a ànd ak. Kon yow taalee Baay bi, ki nga ànd ak mu lay wax Yàlla yonent bi ak ñaari feeñuwaay yonent na la yemal foofu, est-ce que Baay la digal nga ànd ak moom? Loolu war nga ko xoolaat. Yow mi wax ne da ngay leeralal gaa yi jaamu Yàlla yi, di leen yee, di weddi lu Baay saxal ci gannaawam, di weddi masaayir yonent bi, te yow ñaar rek nga ci xam, te masaayir ëpp na ñaar, ndax yow sax am nga droit wax ci mbir mi ngay wax? Loolu tamit dafa jaral laaj, parce que Baay daf ne ki ñu war a àndal mooy ki ñuy tegtal waxam, tegtal Yàlla ak topp yonent bi ci wax ak jëf. Kon waxul xaqatu Muhammad, xaqatu Muhammad duñ ko topp ci wax ak jëf, Muhammad la ñu topp ci wax ak jëf. Muhammad moomu nag dafa am ay mazaahir. Masaram bu njëkk Seydi Ahmed Tidiane la, masaru ñaareel bi Mawlana Cheikh Ibrahim la, Ibou Diouf saxal ko, mu des masaru ñetteel. Kon su ko defee li ñun li ñuy wax dafa am ci bâche yu leer niñ ko teg. Kon taalee bàyyi nañ dem foofu pour ñu xam ne li may wax teguma ko ci wax rek. Dégg naa la nga indi ay ataaya ak suukar ak nangam, loolu moom sa xelaat la yow. Moo tax bi nga ko waxee doo indi fu ko lu ko dëggal ci waxu bàyyi, da nga koy wax nii rek. Moo tax ñun daanaka loolu jaruñu cay dugg. Li Baay wax na nag, boo buggee boole njar Boo bëggee njar kaasu ndox bu fees ak kaasu soow, da ngay indi kaas bu leen ëpp. Mu isaare yenentu ak Seexu Tijaan, moom mooy kaas bi nga xam ne ci moom lañ, ñoom ñaar ci moom lañ dajee. Loolu wutewuñ ci maag yow, waaye terewut am na yeneen ñeenti ndox yoo xam ne am na fuñ dajee. Boo demee ca rañaan ga ca Kaasif, bàyyi nga ko indi bi yenentu dem rañaani bañ gaaral ko aljana, mu gis ñeenti ndox, ñeenti sewne, dexu ndox, dexu soow, dexu sàngara, dexu lem. Yenentu ne Jibril, ila ayna tasabu haazil anhaar, dex yi fuñ jëm, wa min ayna tëj yi fuñ jógee. Jibril na ko ñu ngi jëm Kawsara. Kawsara ñeenti dex yi ñoo fa dajee. Dex bu njëkk bi, dégg nga, mooy isaara ahud, dexu ñaareel bi mooy isaara laahut, dexu ñetteel bi jabarut, dexu ñeenteel malakut. Léegi nag ñoom ñëpp buñ dajee nekk di benn kaas bu mag a mag boo xam ne ñeent yi la dajale. Loolu nga war a xooli xooli bu baax a baax, ndax yonentu laajte na Jibril fuñ jëm, kon am na fuñ jëm ndax ñu ngay dem, waaye tamit fuñ jógee. Boo demee ci tafsiru Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, bàyyi ngay wax wa hadil asma baynan lakum haqiqatan na arbaat asma. Man nga dem ci suratul Araf, waaye tamit mën nga dem ci suratul Isra'i ca fin ba. Boo fa demee bàyyi nga wax ne wa hadil asma baynan lakum haqiqatan na arbaat asma awlaaxu zaahiru baatinu. Tur yi ci haqiqa ñeent la: awlaaxu zaahiru baatinu. Awalu xam nga kim doon, aaxiru xam nga kim doon, zaahiru xam nga kim doon, baatinu xam nga kim doon. Kon su ko defee ñeent la. Waaye bàyyi ne wa isaa adaftaha ila xadrati jami jami, boo leen laafee ci xadara bi nga xamee ne moo leen moo boole mbooloo mi, kon am na xadara bu ne ci kanam bu boolee ñeent ñi, su ko defee day nekk juróom. Boobu nag mooy xadara bi la réer ak ñu mel ni yow ñu bari bañ naan péeb juróomi Yàlla da ko rëbu di indi wal xaamisatu di ko daliloo, te ndeysaan mënuñoo firi aaya ba. Kon loolu it nga bàyyi ko xel. Kon sirru bi nga xamee ne moom la yonent bi en woon, nga xam ne looloo ko utaleeg nit ñi, basharun wa laysa kal basar. Siru boobu jëmu jum nekk ci yow dana xëcc mbooleem xeeti nit ñi ñëw ci yow. Kon mooy mbaal. Siru boobu nag dafay dox ba ñëw ci Seydi Ahmed Tidiane. Siru bi képp ku ko yenu nag yaay capitaine bi, yaay capitaine bato bi. Siru bi nag Seydi Ahmed Tidiane yenu na ko, ndax mooy mësara mu njëkk, yeneen toog ko jox. Cheikh Ibrahim yenu na ko, yeneen toog ko jox min Ahmad al Adnaani, mawhibatan min Ahmad al Adnaani. Keneen ni dana ko yenu, ndax Cheikh Ibrahim mooy mësaru ñaar saani ci yenentu. Kon loolu tamit nga bàyyi ko xel pour nga xam ne liñ lay wax dañ lay indil ay andil la, du lu ñuy wax kese rek si suñu bànneexu bakkan, du luñ dëggalit kese si suñu bànneexu bakkan. Aywa, beneen bi ci tegu mooy man bi ma lay tontu sa wax rek laa sukkandiku, tontu la ci ñaar, mooy wasal Abdu fanin, tontu naa la ci, waaye bi nga ñëwaatee weddiwoo ko, te it weddi ko du la yomb, ndax Baay dafa tudd Moustapha, tudd Ahmad, tudd Muhammad, tudd waral aqaawil. Léegi nag ak jaam bi muy juróom, jaam bi jeex ci ñeent yi. Moo tax loolu te ñu bari ñu mel ni yow bu ñuy waxtaan wax bayti bi bàyyi lañ koy jox. Moo tax bu ñëwee ci Ahmada Muhammad dañ koy naxasaale, dañ koy naxasaale. Kon loolu na ngeen wax taalibe yi kuy Moustapha, kuy Ahmad, kuy Muhammad, kuy waral aqaawil ak jaam bi kan la. Loolu tamit maa ngi lay bàyyi loo xel. Xam nga problème mu lisaan dafa am solo, dégg lisaan. Boo demee ci Jawaahiru Rasaayil, xam nga bàyyi wax na ne ananas wal afaq, mais xamoo ci lisaanam mu la waxee wala ci lisaanu keneen. Moo tax tamit loolu ci wàllu seyru lay aju, pour nit ki koy seyrool mu mën koo dimbale ba mu xàmmee lisaan yi. Ndax boo demee ci ma junj rek isaara, boo demee 122 Jawaahiru Rasaayil gisu bu njëkk bi, risaala dégg nga 20, risaala 20 ci fataawa yi. Biñ laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala biñ laajee Cheikh Ibrahim wax hadis boobu anta Abu ruhani wam nu jusmaani, nga xam ne dañu wax ne hadisul qudsi la. Hadisul qudsi mooy waxu Yàlla. Biñ ko laajee bàyyi daf ne wax ji mu ngi bàyyeekoo ci pépp wilaaya. Kon Yàlla wax hadis bi ci làmmiñu am.
Waaye Cheikh Tijaan moo ko waxee ci Yàlla. Loolu mooy lisaan. Moo tax boo demee da nga gis bàyyi di la wax ne wa kullu xadara tatakalamu bi lisaanil uxra, xadara bu ne day waxee ci làmmiñu moromam. Léegi nag kon xadara Cheikhu Tijaan yi moo doon waxee ci làmmiñu xadara Yàlla bi, di wax ak yenentu naan ko anta Abu ruxaani, yow yaay bàyyi, dégg nga, sama ruuxu gi, anta Abu ruxaaniyati, yaay bàyyi sama ruuxu gi, dégg nga. Su ko defee wam nu jusmaani, di doomi sama jëmmu ji. Kon yenentu mooy bàyyi Cheikh Tijaan, Cheikh Tijaan mooy bàyyi yenentu. Kon loolu Yàllaa ko wax, waaye Cheikh Tijaan ko waxee ci làmmiñam. Loolu nag il faut nga xàmmee lisaan yi. Wa kullu xadaratin, bépp xadara, tatakalam bi lisaani uxra, dafay waxee ci làmmiñu moromam. Te xadaraat juróom la. Léeg-léeg naasoot dana waxee ci làmmiñu malakoot, dégg nga, malakoot dana waxee ci làmmiñu naasoot. Loolu tamit il faut que nga jéem koo xàmmee ci ana nafsu boobu ngay wax. Muy benn. Beneen bi ma joxaat la beneen laaj. Faydu bi nga xam ne Cheikh Tidiane dana ñëw ci ay taalibeem, nga xam ne ci biir nafsu bi mënoo cee génne fu mu tuddee Cheikh Ibrahim Niass, dana faydu dana ñëw, te faydu du nit, faydu du nit, faydu fatu la. Taati faydatu ala saabi, foofu xam nga mënoo fa génnee turu Cheikh Ibrahim, waxu fa nit. Ata yadxula naas fi tariqatina afwaajan afwaajan, ñiy dugg ci tariqa bi la wax, ak faydu bi ak taalibe mi. Cheikhu Tijaan wax na ne innal fuyuda allati tafiidu min zaati aliyati tatalaqaaw zaati saydu jot, faydu yi bàyyeekoo ci jëm Yàlla ji, jëm yenentu moo koy capté. Lu bàyyeekoo jëm yenentu, jëm yenentu yi ñoo koy capté. Lu bàyyeekoo ci jëm yenentu yi, jëmmi Cheikhu Tijaan moo koy capté. Cheikhu Tijaan ne man maa koy séddaleel sama bopp, maa koy partagé. Te pourtant nee nga bàyyi mooy partagé faydu bi, te pourtant Cheikhu Tijaan man maay ki nga xamee ne maa koy partagé. Kon te pourtant bàyyi moo partagé faydu bi. Kon loolu lan nga ci war a jàngat, ak ñiy déglu lan lañ ci war a jàngat? Bàyyi wax ne maa faada min zaati rusulin la maxiisa lahu min zal humaami fa yuti ahla faydaati. Ko defee nag faydu boobu nga xam ne moom la nandale, am na beneen gannaaw fa beneen gannaaw naan waaye bu nekk sa gannaaw, min ba'di za mashrabun li cheikhin mun katimun, muy ñaari mashrab, mashrab faydatan suma faydatan bi tawaali. Cheikh Tidiane benn faydu mu ngi ñëw, dégg nga, boobu ñëw feeñ ci Cheikh Ibrahim, mu des beneen faydu boo xam ne Boubacar lay feeñee ca ka juddoo jaraar yi, dégg nga, rajaxtu ba'da zaaka lil jaraari wa fayduhu ka saybil midraari, muy faydatan suma faydatan bi tawaali, faydu bii di fatu, faydu bii di maarifa. Te na nga wax nit ñi nan la Cheikhu Tijaan firee faydu. Boo demee si yaari maa ne Cheikh Tijaan firi na faydu, wax leen ko rek wala moo wax leen ko. Su ko defee boo firee lan mooy faydu, ngay xam ne bàyyi lim indi fathu la, waaye du maarifatu. Dégg nga, Ibrahima Diouf nee na jëlul fetal, jëlul jaasa, ba tey ko bar génnul foos, njuural fanaaw la fi jóor. Fanaaw nag mooy fatu, mooy jasu, mooy wusul, te yooyu yëpp du maarifa. Loolu la fi bàyyi indi. Kon maratan uxra du yoon yu, waaye beneen yoon. Léegi nag ñaari faydu bi dañuy toftalante, faydatan summa faydatan, waaye bi tawaal bii day ñëw rek, bii ñëw, bii tegu ci. Kon ñaari masëri faaw ñu toftalante. Ama ayna barhaamu wa ma barhaamu hatta fanu fi bi waxaamu. Soo comprendre woon fi bàyyi di laajee, mu leen bugg a ubbil benn porte xam-xam, war na ne kii ngeen di wax barham ci zaahir la tudd barham rek, waaye Cheikhu Tijaan moo feeñ ci moom. Moo tax joxoon naa la ci ay àddina ci waxtaan bu njëkk, mën naa ci bañ a sori. Xanaa ma mayal la yeneen ñaari waxu Ibou Diouf rek, comme dégg nga olof. Tuub leen ta tarbiyu Cheikh Tidiane wàcc Soodaan, laa ilaaha illallaah xayar. Cheikh Tidiane moo feeñ fii, bàyyi feeñagul. Beneen bi it, jëmmam jëf, am nga médaille, am nga sewetaas, yaay gaali manduwaar, maam asta wàcc nga, yaa boot Cheikhu Tidiane. Dégg nga, awu leen ma maamu Tidiane kii umi barham, yaram baa nga lii na. Fase leen àddina, bëgg Yàlla te bañ a réeroog bàyyi seexoo di seen murabbiyu bi mooy beneen bi. Seexu Tijaan la ñuy hiidoo. Kon Seexu Tijaan la ñuy wan baatinan, Cheikh Ibrahima zahiran. Su ne la bàyyi feeñagul, Cheikh Ibrahima baatinan lañ la wax. Su ko defee loolu tamit nga bàyyi ko xel. Min taybati usdi ila zawahiri wa anta tadri baatini wa zahiri. Moo tax bàyyi waxoon la ci yenentu ne la Omar sax xamul ci yenentu lu mooy suuraam.
Dégg kon baatinu yonentu ma nga feeñee feneen ci Seydi Ahmad Tijaani. Moo tax mu ne la wal jëddu masar tazaara fiihil jëddu. Cheikhu Tijaan nag radiyallahu anhu feeñee ci bàyyi li anna masaru faydal xaatimi. Su ko defee fexeel bayt yooyu nga liggéey ci, nga bàyyi ci xel ak ñeneen ñu dut yow. Ama yeneen abyaat yi, wax nga abyaat yu bari yoo xam ne daanaka danga mel ni ku génn li nga doon leeral. Moo tax wa in day sal axtaabu wa siri sarafil xaafina ak yeneen ak yeneen, waaye daanaka mën naa taxaw ci benn rek. Wa in day sal axtaabu, muqaddam yu bari, taale baay yu bari dañ ciy sukkandikoo ne bàyyi du xutba. Loolu nag du sukkandiku, waaye il faut ngeen xam xeetu xutbu yi, anwaa xutbu yi dafa am ay xeet. Ah kay, bàyyi xutbu la, dafa nekk xutbu bu dul gëlëm. Xutbu dafa am ñaari xaaj. Jamono bu nekk xutbu day am. Kooku mooy xutbu xutbu yi, xutbul aqtaab mooy xutbu xutbu yi, jamono bu nekk day am. Léegi nag xutbu aqtaab kooku du gëlëm, ndax day judd rek gindeeku. Léegi nag yeneen njiit yi, yeneen aqtaab yi ñi ànd ak moom, ñoom ñooy gëlëm, mu leen di gindi, mooy seen professeur, mooy seen ustaas. Su ko defee boo demee ci Jawaahirul Maani bi bàyyi di firi, bi Cheikh Tidiane di firi inna aradna al amaanata ci tënk wa amalaal insaan, ba ko Seydi Ahmad Tidiane di firi, daf la wax ne wa huwa al insaanul kaamil alladi yaxfasu llahu bihi nizaamul wujud. Mooy insaanu kaamil bi nga xamee ne insaanu kaamil nag mooy xalifa Yàlla, mooy insaan bi mat bi nga xamee ne ci moom la Yàlla di protéger, wëttoo organisation mbindeef bi, waaye ci moom la Yàlla di yërëmee mboolem mbindeef yi. Wa bihi yarhamu jameel wujud. Moo tax ñu koy tuddee yërmande Yàlla gi, ku la am am sawetaas. Waaye wa bihi salaahu jameel wujud, ci moom la mbindeef yépp di baaxee, di defaroo. Moo tax nga déggoon bàyyi di wax ne salaahu ahibaahi wa huwa xayaatu jameel wujud, moom mooy ki nga xamee ne dundam gi moo tax àddina bi tukkiwul, ndax bu fi dajee benn génnee ko àddina bi tukki, ndax mooy ruuxul wujud. Ruux bu bàyyee ko jëmu rek, jëmu ji day daanu. Moo tax Cheikh Tidiane boo demee ci Jawaahirul Maani daana wax ne kaw ni mbindeef yëpp dañuy nekk di jë benn jëmu, moom mu nekk ruuxu jëmu jooju. Moo tax bu fi jiyee ko te newut keneen rek, àddina bi day tukki. Kon wa bihi qiyaamu jameel wujud, moo tax mbindeef bi taxaw. Ñu ne ko Cheikh Tidiane, ndax kooku mën naa dañ ci mbindeef yi, dootu amati, mu jeex, keneen du ñëwaat? Mu ne la déedéet. Walaw zaala anil wujudi tarfata aynin waaxidatin la saaral wujudu kulluhu adaman fi asrai min tarfati aynin. Bu dañoon ci mbindeef yi benn xefe xippi, benn xef, mbindeef yi yépp day ñàkk ci lu gën a gaaw xefe xippi. Mu ne wa huwa al mu'abbaru anhu bi lisaanil amati, moom la ñuy tuddee ci làmmiñu aam yi xutbul aqtaab, mooy xutbu xutbu yi, wala xawsul jaamia, moom la ñuy tuddee ba tey xawsul ibaadi naful bilaadi. Dégg nga, comme ni ko maam Abdou Niang waxee, mooy xeetalikat bi nga xam ne moo boole mboolem may yi, mooy moom. Kon Baye Niass mooy xutbu xutbu yi. Xutbu xutbu yi nag moom la ñuy wax xutbu fardu jaamia. Boo demee si Jawaahir Rasaayil, Baye bi ñu ko laajee xutbaaniyatu, dama ne daf ne wa amal xutbaaniya fal axtaabu kathir wal fardu waahid fi kulli zaman. Xutbaaniya, xutbu yi bëri nañ de, waaye fardu jaamia jamono bu nekk day am. Fardu jaamia boobu nag bu xutbu yi gëlëmee moo leen diggante. Kon Baye waxut ci wëy wi ne moom du xutbu, daf ne bu xutbu yi gëlëmee maa leen diggante, comme moom mooy xutbu xutbu yi. Looloo tax boo demee ci Seyd Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, biñ ko laajee xaqiqatul xutbaaniya, daf na la hiya xilaafatul usma jumlatan wa tafsilan mutlaqan fi jamil wujudi jumlatan wa tafsilan xiinama kaana rabbu ilahan kaana wa xalifatan. Mooy xutbaaniyatul usma, mu ne mooy xilaafa gu mag gi buñ booyal ci mboolem mbindeef yi, fu Yàlla nekk di Yàlla rek mu nekk fa xalifaam, di séddale mayam, Yàlla di joxe muy séddale. Kooku nag zamaan bu nekk dafi am. Moo tax nga déggoon bàyyi di ko ñaan, ndax mooy maqaam bi gën a foor. Matlabi an akuna xutban faridan lil baraya xayru hada ashimu. Boo demee ca xaaja fil qalbi listiyaaqin qadimun, Yow taalibe Baay bi wala yow Cheikh Habib, da nga ko fekk bayti ba Baay di wax ne sama sàkkuteef mooy ma nekk xutban faridan, xutbu fardu jaamio. Kon Baay du xutbu moom, loolu waxi caaxaan la. Da nga xàmmewul maqaama xutbu yi moo tax. Waaye nag xutbu la ba pare am xaqiqa. Am na xutbu yoo xam ne xutbu lañ waaye amuñ xaqiqa. Loolu la utee xutbu yooyu. Xutbu la ci zaahir waaye am na xaqiqa. Abdoulaye Ould Hadj xutbu la woon mais amutoon xaqiqa. Muy ñaari xutbu yu bokkul: xutbu boo xam ne day am xaqiqa ak xutbu boo xam ne amul xaqiqa, ak beneen xutbu boo xam ne xutbu la waaye du mësër, du xaqiqa, maanaam uutul Yàlla te du xaqiqa. Loolu mooy ñi ànd ak xutbu bi ay saxaabaam. Xutbu mooy njiit rek, ki jiite mbindeef yépp moom mooy xutbul aqtaab. Gouvernement bi ko topp nag, ministère yeeg gouverneur yeeg maire yeeg préfet yi, ñoom ñooy gouvernement am. Ba tey dañ leen di tuddee rijaalul xëy bi, aqtaab yi dañ leen tuddee rijaalul xëy bi. Waaye nag taalibe Baay ñoo xutbu? Déedéet, il faut nga ànd ak xalifa Yàlla bi soo nga bokk ci xutbu yi nag, parce que xalifa Yàlla bi mooy xutbu xutbu yi, te njiit yi mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak xalifa Yàlla bi. Kon su ko defee jamono Baay, ña toppoon Baay, saxaaba mi, ñoom ñoo doon xutbu yi. Suñ gëlëmee ci luñ mën a gëlëm rek, Baay moo leen ci ginde, ndax Baay mooy njiitu njiit yi, moom mooy xutbu xutbu yi. Kon loolu tamit nañ ko bàyyi xel pour bu ñuy jàngal taalibe yi, ñu fexe li ñuy wax ñu maîtriser ko, mu ñu bañ di wax rek jël benn bayti te fekk la ngay weddi mu ngi ca bayti ba. Ndax Baay boo xam ne xutbu bi ñu gëlëmee maa ngi ne nga ne kon Baay du xutbu, da ngaa juum. Ah kay, xutbu la, parce que moom mooy seen njiit, mooy xutbu xutbu yi, mooy xutbul aqtaab. Kon wane na ci biir woy bi ne njiit yi danañu gëlëm, waaye am na njiit bu leen di gindi. Kooku nag mooy xutbul aqtaab, te Baay mooy insaanu kaamil ba. Insaanu kaamil ba jóg kabar taxaw jublu penku, yaram waa nga mel ni méebal, wala yaram baa nga mel ni méebal. Ibu Juuf woy na ko ci malakootu, woy na ko ci futuwaati Ahmad, futuwaatil Ahmadi bi ñas bàyyee gën ci doom. Kon su ko defee Baay mooy insaanu kaamil. Insaanu kaamil ci turu xutbu yi la bokk, ci turu xalifa yi la bokk, xawsu ci turam yi la bokk, dégg nga, xutbu aqtaab ci xutbu yi ci tur yi la bokk. Kon su ko defee du tere nag Baay am na xaqiqa, waaye xutbu la. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Beneen bi, dégg naa nga wax benn bayti: fanaytu bihi baxda baqaa'i fa yastawi baqaa'i bi xayri aalamina fanaa'i. Nga wane ne nit ki dafay jeex ci Yàlla def baqaaw ci yonentu. Déedéet, da nga juum. Boo jeexee ci Yàlla ni nga jeexee ci Yàlla, noonu nga war a defee baqaaw ci Yàlla. Jeex ci yonentu def baqaaw ci moom, jeex Cheikh Tidiane def baqaaw ci moom, jeex ci Baay def baqaaw ci moom. Léegi nag mu des nag ndax boo jeexee ci Yàlla ca baqaaw nga jëm wala ca saxu nga jëm. Loolu tamit il faut que jaam bi xàmmee ko fan ngay defee ji baqaaw ci Yàlla. Kon yenentu danga ciy jeex comme ni nga jeexee ci Yàlla, donte nag ñu bari ci ndëgg mu njëkk lañu yem, ci Yàlla rek la ñuy jeex yem ci. Moo tax dañuy foog ne da ngay jeex ci Yàlla baqaaw ci yenentu. Déedéet, yenentu ni nga jeexee ci Yàlla, ni mu la waree nga jeex ci Yàlla, noonu la waree nga jeex ci yenentu bi. Boo demee ci sural akbar, wala Abdu yafni fi zaati laa li yutimi iman wa yukmal wa yafna fi wa fani fi rasul wa fani fi cheikh. Da ngay jeex ci jëmm Yàlla ji, jeex ci jëmm yenentu bi, jeex Cheikh Tidiane ba jeexee kaay yi jeex. Léegi nag ni ngay jeexee ci Yàlla, noonu nga war a defee saxu ci moom, noonu nga war a defee baqaaw ci moom. Xanaa ñu laaj la lan mooy farqu baynal fanaa wa saxu wal baqaa. Waaw, loolu question boobu moom maa la ko tegal. Aywa, léegi te boo waxee ne na nga indi dalil, bul wax kese rek sa waxee xalaat te doo indi dalil. Beneen bi, da ngay jeex ci Yàlla, jeex ci yenentu. Boo demee ci jaamio, bàyyi nga koy ñaan raajin minal mawla al baqaaw fi zaati baadal fana. Li ma yaakaar ci Yàlla mooy baqaaw ci jëmmi Yàlla ji gannaaw bu moo defee fanaaw ci moom. Kon du baqaawook Yàlla duñ ko defee ci yenentu. Léegi nag mu des beneen bi, fanaytu bihi ba'da baqaayi, jeex naa ci yenentu bi gannaaw bu ma defee baqaa. Bayti bi sax dana la leeralal gannaaw bi ma defee baqaaw ci kan laa soog a jeex ci yenentu. Kon dafa am ci kum def baqaaw soog a ñëw jeex ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu amaat mu jàngalaale beneen xam-xam, mooy moom jeexam ci yenentu bi, jeexam ci yenentu bi ak baqaawam ñoo yem ci moom. Loolu ci aqi baay la, ndax dafa am ñoo xam ne bu ñuy fànnaaw dañuy tàggoog seen am gi, duñ gisati mbindeef. Waaye loolu bàyyi bokk ci. Boo demee ca jawaay rosaay bi, bàyyi bi ñu koy laaj xutbu, boo demee bala ngay jeexal lettre bi da nga fa fekk bàyyi di wax ne yenentu mbindeef yi seen jege ci Yàlla mooy adamu wujjóodeem, seen ñàkk am. Waaye yenentu bi moom jegeem ci Yàlla maa baqaay aqli, dafay des ak xelam. Moo tax bi mu rañaanee mu ñaanal xeetam, dégg nga, bi ko Yàlla nuyoo, bi mu nuyoo Yàlla, Yàlla fay ko, Dafa ñaanal xeetam asalaamu alayna wa ala ibadillahi saalina, te ci Yàlla la àgg. Te pourtant sama classe bi bu ñu àggee ci Yàlla duñu am mbindeef yi, duñu am ba ñuy tal di ñaanal xeet bi. Bàyyi nag ci groupe boobu la bokk, moo tax fanaawam ak baqaawam du ko teree, du tax mu tàggoog amam gi. Waaye maanaam fanaaw bi mooy taxaw rek, waaye du tàggoo amam gi. Kon su ko defee loolu tamit nga bàyyi ko xel. Kon jeex naa ci yonent bi kañ baax da baqaay, gannaaw bu ma defee baqaa. Fanaaw nag bu koy def ci yonent bi, dégg nga, fanaaw toujours gannaaw baqaa day ñëw gannaawam. Kon gannaaw baqaaw laa fanaaw ci yonent, kon ban baqaaw ci kan? Gannaaw baqaaw ci kan? Kon loolu tamit da nga ko war a jar a bàyyi xel. Léegi nag bi xayril aalamina, xayril aalamina ki gën ci mbindeef yi, léeg-léeg soo ko waxee rek ami faydu bi yonentu la ñuy xalaat, te pourtant képp ku nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf rek yaay xayrul aalamina. Loolu tamit jaamu Yàlla yi nañ ko bàyyi xel. Képp ku nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf rek yaa awtu Yàlla ci mboolem mbindeef yi, yaa jiite mboolem awalim yi, yow yaay xayrul aalamina. Kon fanaytu bihi ba'da baqaayi fa yastawi baqaayi bi xayri aalamina fanaayi. Kon bàyyi xayru aalamina la, Cheikh Tidiane xayru aalamina la, yonentu xayru aalamina la. Loolu nag lu ma ci dolli rek la pour mbokki taalibe yi ñu boole ci liñ xam.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 الله